Kese réew mi Bamba rek, Bamba kese, Bamba rek, Bamba rek, Bamba kese la de. Mim réew Bamba ko moom, Bamba kese la ñuy topp ñun, Yàlla ji rek.
Mais Fall, daa mel da ngaa kontaan quoi.
Ñun xoolal, ñun benn mbégte la ñu am, benn mbégte.
Mbokk yi, mu ngi noonu di wax rek alhamdulilahi rabbil alamin. At bu nekk rek ñu def ko, buñ defoon nañ ko daaw, defaat ko itam nag ren. Dañuy baaxantal, macha Allah, at bu nekk rek premier jour safar ñëw fii jël taalibe yi, wone itam nag la nga xamante ni moom moo di seen mbégte, ndax nag bisu safar bu nekk rek, premier safar fii la itam nag murid yi daje, wone la nga xamante ni nag moom moo di seen mbégte, saafonte, wax la nga xamante ni moom moo di seen itam yëg-yëg ci 18 safar bi nga xamante ni fa lañ jëm. Nga xam ni Cheikhul Khadim itam nag nee daal bés bi bu ñëwatee nañ ko ci sant Yàlla nag. Kon daal mbokk yi, màggal bisu sant Yàlla la, bisu jaamu Yàlla la daal. Li ko dalee bis bi ba 18 safar daal, bis bi nekk rek, macha Allah, di ngeen gis taalibe yi seen xërte ci itam nag seen pas-pas, lépp rek ñu def ko rek, macha Allah, ngir rek waneen daal, macha Allah, bisu màggal gi bisu jaamu Yàlla mbokk yi. Kon daal ñu ñëw itam rek nañ ko doon defee at mu nekk ren mbokk yi, ñëw jël taalibe yi kenn par kenn, ñu wane la nga xamante ni moom moo di seen yëg-yëg à travers Thiès Info mbokk yi. Adama Ndiaye, boo ko defee rek ko ñu dem.
Benn mbégte la ñu am mooy màggal gi. Sëñ Bamba dañu defal loo xam ne mënuñ koo fay. Bamba rek a fi ne fii. Fii Bamba kese la de rek.
Mais tey jii maanaam di premier jour safar nga bëgg kontaan.
Moo tax dañuy réew.
Waaw, mbégte mi maam ñun ni ñu koy dundee, ñun li nekk si ñun sax xamuñu ko, Bamba ñu koy sol. Ñun niñ mel Bamba la. Kon il faut que ñuy fësal suñu mbégte si ñun si Bamba rek. Ñun Bamba kese lañ topp Fa Ndiaga.
Ñaata at yaa ngi fi ñëw?
Fii ba ma fi jëlee ñëw yàgg na. Te ak yokkute rek laa si saa yu ma fi ñëwee, su ma ñëwaat damay gën a bees tàq. Te Bamba kese ko mën si man.
Mais pare nga ci màggal, pare nga?
Waaye jeex na tàkk, ñun màggal déwén la ñu pare, waaye bu tey bu ren ji jeex na. Barki Maam Cheikh Fall, wallaay laa si màggal ren gi xoolal pare nañ si. Màggal déwén la ñuy préparé saa yi nii. Barki Maam Cheikh Fall, yéen da ngeen a jëm si kanam, ndax da ngeen di feeñal li nga xam ne mooy li mooy nëbbu. Te lii mooy lii ku fi nekk, barki Alxuraan da ngay yokk. Ku fi sa média ñëw, barki Maam Cheikh Fall, da nga yor ay média yi média. Yéen da ngeen di gudd fan. Eh Bamba rek, Bamba kese.
Mais kii nu mu tuddati sax, an maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Sa rafetaay ci teewaay bi nga xamante ni mooy première journée safar gi. Waaw, loolu moom suñu borom moo ko def ak Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa.
Mais ku la gis xelam ci Hamza ma daan dar Rasulullah la jëm, lu tax loolu?
Ah, loolu neex na de, doomu ndijaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais dañ koy delloo Xaadim Rasulillahi, parce que booy liggéey ci kaw yoon, nga nekk ci yoon bi di liggéey ba yow ñu lay méngale ci yoonu Serigne Touba bi, li nga xamante ni mooy Xamsatu Rasulillahi, kooku sant Serigne Touba la, sant yoonu murit, loolu rek moo ci am quoi. Ñu dellu gën a mën a liggéey ci loolu quoi. Waaw.
Mais màggal gi dañuy gis maanaam sa taxawaay da nga ciy am cër loolu, macha Allah.
Waaw, mais waxuma la dara sax, ren màggal gi dafa nekk loo xamante ni lu gën a yéeme la. Li ko gën a yéeme mooy màggal gi màggalu warma la, warma maanaam taalibe bi dafa war a warmaal sëriñam, taalibe bi dafa war a warmaal ki nga xamante ni moom mooy dëkk Serigne Touba bi. Dañoo dugg ci ren mu nekk loo xamante ni màggalu warmatu Xaadim Rasulillahi la. Waaw, loolu am na. Waaw, man xidmatul xaadim laa nekk, xidmatul rawdu. Damay liggéey ci biir jumaa ji pour sécurité lépp loo xamante ni la ci biir jumaa ji. Depuis 30 ans maa ngi ci di liggéey quoi. Lii nag dañ koo gën a organiser pour xool naka la ñuy gën a mën a sensibiliser taalibe yi ci bërëb bi nga xamante ni bu ñu jógee fii jëm màggalu Touba, nan la ñuy def, nan la ñu mën a warmaalee sëriñ bi, nan la ñu war a mën a gën a warmaalee jumaay Touba, nan la ñu gën a mën a warmaalee li nga xamante ni moom mooy yoonu murid. Ci loolu la ñu nekk daal di ci liggéey. Fan yi dimanche passé rek lañ fi def benn forum boo xamante ni au niveau international la, au niveau de waa Xidmatul Xadim. Sëñ Mountakha jox leen ndigal ñu ñëw fii Thiès def ko. Ñu toogaat 3 fan organiser waat li. Sant Yàlla bu baax quoi. Ñu ngi leen di ñaanal màggalu jàmm incha Allah. Jërëjëf. Mais yow it ñu ngi lay gërëm di la sant quoi. Yal na Yàlla yokk sa taxawaay ci lépp quoi. Jërëjëf, jërëjëf.
Bamba.
Bég tey bégale, ndax bis bi daa rëy ci ñun lool. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax bisu Serigne Touba bi nga xamante ne mooy premier safar gi, ñun waa Yaay Fall Xidma daa rëy ci ñun. Moo tax ba ñu xëyee dañoo wàcce kaamil, togg ay laax, togg ay añ, te nii lañ ko fas yéenee defee ay ati at, te Serigne Touba rek moo ko jar. Moo tax bis bi bu ñëwee daanaka sax dañuy aalu. Waaw, dañuy bëgge rek. Ay Yaay Fall lañu, ñun ñooy waa Yaay Fall Xidma, liggéeyal Sëñ Touba. Maire gi ku fiy seddal ay xewal ci ñun nga ko gisee.
Ngay waajee màggal bi?
Ah, màggal gi nii lañ koy waajee, pare nañu. Màggal gi nii lañ koy waajee, pare nañu, waaw.
Paate Adja Kanku, Man nag tey dama laa xàmmewul, Adja Kango, lu xew? Dama laa xàmmewul.
Sopp na bi, sopp na bi rek. Xam nga boo nee maa sopp yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba nga boole murit, boole tiijaan, boole xaadir, boole laayeen, lu ci xew rek da nga ciy taq rip. Moo tax ñu taq nii rek def maam Cheikh Yaay Fall ba mu neex. Mi ngi noonu.
Yaa ngi waaj màggal?
Waaw, ñu ngi koy waaj bu baax a baax.
Koy waajee?
Waaw, waaj ko rek ndax maam borom Touba dani kaay leen sant leen ma Yàlla, kaay leen sant leen ma Yàlla nag génnewul murit, génnewul tiijaan, génnewul xaadir. Xam nga bu ngeen gisee tey surtout ma Alaaji Malick, surtout sëñ Babacar solo nii, ngeen xam ne àdduna ñëpp benn la voilà.
Waaw, li xew mooy li àdduna lépp di yëg. Li xew mooy li waa yomal xiyam yëg. Li xew moom la sëñ Muntaxa yëg ni ki démb. Woo jullit yëpp, woo taalibe yëpp, ne leen nañu waaj. Li ñuy waaj mooy 18 fan ci weeru safar. Sëñ Tuubaa wooteel ko boppam, wax ne bés bu dikkatee fu waay nekk ci réew mi ak ci biti réew na ma ci santale boromam. Loolu nag moo waral mbégte bi tax tey ci benn fan ci weeru safar fii ci diwaanu Thiès, ni ko àdduna yëpp di ko defee ci réew mi ak ci biti réew, kenn ku nekk génn wane na ñu ngi ci weeru safar, wane ne ñu ngi ci weeru Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, wane ne ñu ngi ci weer wi nga xam ne moo gën ci ñun murit.
Mais da ngaa Man tey da ngaa
ñu ànd ak mbégte. Mënta ñàkk, mënta ñàkk, ndax weer wee ni toll, bés bee ni toll, Sëñ Tuubaa ni toll. Loolu rek la li mu wax ne lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatuwul xaraawa inni ahmadu. Benn mission la amoon ci kaw suuf, mooy yeesalaat sunna Seydina Mohamed. Loolu nag mooy ndam li, mooy mbégte yi, moom la ñuy yëg tay ak ëllëg. Moo tax weer wi bu terew dootuñu xàmmee suñuy jëmm, ndax suñu lépp Sëñ Tuubaa la. Ci moom la ñuy tàmbalee, ci moom la ñuy yem, ci moom la ñuy duyee, ci moom la ñuy sotti. Sëñ Tuubaa rek ba 18 fan.
Yow pare nga ci màggal, pare nga?
Yàgg na.
Yàgg na. Màggal yow nay waajee màggal bu war a bis bu nekk loo ci def?
Ma ne Li ma ciy def mooy saa bu ma xëyee, li may njëkk di wax saa su ne mooy jërëjëf Sëñ Tuubaa.
Saa yoo xëyee?
Saa yu ma xëyee, su may noyyi sax damay am yéene di wax jërëjëf Sëñ Tuubaa.
Boo jógee ci la rek jërëjëf Sëñ Tuubaa.
Loolu rek lay wax. Dégg li ma la wax, su may noyyi buy génn sax, su ma ko waxul sama làmmiñ, sama yéene jërëjëf Sëñ Tuubaa laa ci wax. Loolu doy na. Maanaam noyyi ko buy génn, yéene bi sam bu ma ko sama làmmiñ mooy jërëjëf Sëñ Tuubaa, ndax sama lépp Sëñ Tuubaa la rek.
Kese.
Rek donc.
Képp donc.
Amul leneen, Sëñ Tuubaa rek. Ñaanal nag sëñ Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalifa général des Mourides, mu yàgg fi lool te ànd ak wër. Naali yaatu na, yéene bi yaatu na, murit yëpp ñu ngi koy laaj ñaanal, jullit yëpp ñu ngi koy ñaanal. Kon sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wër.
Mais li fi ñëw tey ci ay ndaw ñëpp rek benn kàddu, jërëjëf Sëñ Tuubaa, loolu lan lay signifier ci?
Loolu mooy li ñuy yëg ci xol yi, li ñuy yëg ci xol yi muy feeñ ci jëmm yi, mooy waral mbooloo mi saa bu ne li Sëñ Tuubaa di wax ne sama tey gu ne dafay gàccal sama ëllëg. Moo tax boo fi ñëwee déwén di nga xam ne da ngay yaakaar ne sax ñi fi maanaam ay yeneen i jëmm ñoo fi teewaat. Loolu nag mbégte la goo xam ne moom la ñuy yëg saa su ne, di ko yëg, di ko dund, ndax amuñu leneen lu dul loolu.
Mais man tey ku la gis tey du la jàppee journaliste, ndax loolu des fois yaa ngi ci bureau yi sol costume, mais tey lii nga def.
Avant journaliste, avant leneen, Sëñ Tuubaa la, ndax dañoo doon ay tànneefu Sëñ Tuubaa, moo ñu tànnal boppam, def ñu ay murit te mënuñu si dara. Loolu nag ak sag la, ak mbégte la, ak cant la, ndax mënoon nañoo bañ a def loolu. Gënuñu suñu ay morom, mënoon nañoo bañ a def loolu, waaye nag moo ñu ko sant, moo ñu ko dimbalee, taw fee xëyal ñu ko, ñu doon ay murit, yëg ko, yëg ko. Démb ci waxtu wii maa ngi Jurbel, ci biir barab bi nga xam ne fële Sëñ Tuubaa wàccee liggéey ci zaahir, di fa jàng xasida gax bi macharawul. Waxtu mi ke ni ko démb maa ngi woon njaareem ci waxtu bi. Kon nag dañuy continuer sant rek. Waaw, dañuy continuer sant rek rek, sant leen baax kay.
Jërëjëf.
Jaajëf, jaajëf.
Dañoo sawar, safar gi bu commencé dañuy bég. Barki sëñ Bamba Mbacke.
Mais col ko bi ak photo sëñ bi lu mu?
Billahi, billahi, bëgg sëñ bi rek, bëgg sëñ bi rek. Comme que mënuñoo génne ne si xol bi moom, ah nañ ko wone rek.
Lu la sëñ bi jaral?
Oh saa loolu du ma si tontu.
Waa kay, lu la sëñ bi jaral?
Bamba Mbacke li ma jaral bëri na. Barki Sëriñ Bamba, billahi wal dañoo bëgg sëñ bi.
Lan la sëñ bi mës a defal yow nga xam ne?
Oh, bëri na, bëri na. Ñun suñu àdduna lépp sëñ bee ko defar. Man dèjà man sëñ bi lañ ma tuddee man. Lu ma amoon ci bis bi dama ko ciy def.
Pare nga ci màggal, pare nga?
Lan?
Pare nga ci màggal?
Bu déwén la ñuy xaar incha allah.
Noo koy waajee màggal?
Ëpp na. Bu déwén la ñuy xaar incha allah instant bi. Waaw. Leen am leen jaamu rek.
Ah yaay, daa mel ni yéen a ngi berne de.
Waaw, ñi ngi berne nag, lépp ci Serigne Touba la rek. Ak ànd ak suñu baay Adama Diop ak suñu yaay Rama Diop ak suñuy mag ñoom Fatou Diop ak ñëpp, ñu berne ñëw taxaw nii di berne.
Noo leen di waajee màggal?
Dañuy waajal màggal gi rek ak safaru Serigne Touba gi, muy weeru Serigne Touba rek, ñuy woote ci Serigne Touba rek, fas yéene ànd ak moom. Sëñ Touba rek ka ñu ñor, lu ñu liggéey jox ko, jox ko suñuy xol, jox ko suñuy doom, jox ko suñuy ruu. Ñun sëñ Touba rek ka ñu ñor.
Lu la sëñ bi mës a defal?
Sëñ bi lu mu ñu defal bari na, ndax berne yi bari na, lépp bari na. Barke sëñ Fallou, boo ko weeree rek sa lépp xéwal gi yaatu na. Barke sëñ Fallou, lu mu ñu defal bari na. Doomam sëñ Fallou, lu mu ñu defal bari na. Barke sëñ Fallou.
La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la Soro Fall, ñun de yaa ni moom. La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah.
Lan moo waral mbégte mi sax?
La Soro Fall la, ñun de yaa ni moom. La ilaha illallah Fall, la ilaha illallah.
Mais ñaari kàddu boobu.
Soro Fall, ñun de yaa ni moom.